L'histoire.
Waaw.
Léegi livre solution bi mu ko jox mooy maanaam yàq, maanaam faraj fàccee, yàq yëf yeeg ni ko Ousmane Sonko bindee ak lépp li nga xam ne dañ koo bind pour jëm ci Sénégal. Lu ma bëgg ñu xam ne gis nga dafa am ñoo xam ne bu lobby nekkee seen ginnaaw, jëfim lobby la ñuy def. Mooy li may wax de, yàgg naa ko wax de. Nee naa leen satellite yi dagg na. Yàgg naa wax ne récepteurs yi daanu na. Yàgg naa wax ne émetteurs yi daanu na. Yàlla suñu borom dafa jël jox ko ñi nga xam ne mooy nitu Yàlla ndax bëgg sauver Sénégal. Nee naa la lobby yi ñoo daanu. Nee naa leen franc-maçon yi ñoo daanu. Ousmane Sonko samp biñ ko samp ak bokk bi mu bokk ci réew mi, yaakaar naa ne mbetteel da cee am. Parce que dañu yaakaaroon, neewoon naa leen en 1958 am na jinne lobby boo xam ne dañ ko fi jële woon, indi ko Indonésie, mu fal fi ki nga xam ne mooy président. Wax naa leen ko, jinne franc-maçon bi gën a mag. Jinne bi dëkk Indonésie, 1958 la fi ñëw. Xanaa kon franc-maçon yi nër yi yàgg na fi. Gis nga xale yi ngay gis ñëpp TikTok bi ak ñi nekk seen ginnaaw, saagakat yëpp, ay lobby ñoo nekk seen ginnaaw jox leen ko. Parce que Adamo baa xam nga ne pareegul.
Ah.
Révélation la, pareegul de.
Am na audio yeneen.
Yeneen ak yeneen ak yeneen yu war a génn, pareegul. Te li ma lay wax ni balaa fin semaine dinañ ñëwaat. Te fu ma lay toll nii, ñoom noonu noonu. Ku ci nekk tey sa taata ngi tëgg sabar. Adamo pareegul de. Ndax li mu xam dafa bari. Xam nga li ma la doon wax ci Adamo, nee naa la Adamo ni gis nga nit. Am na pareen saay lu ko Yàlla defal, am na loo xam ne dañ koy topp di ko yàqal. Xam nga yàgg naa la ko wax, nee naa leen Adamo mii, bis bu génnee ci réseaux sociaux yi toog naan damay seet, bu ko kenn weddi.
Moom
dafa am Adamo, yàgg naa leen ko wax. Nee naa leen bis bu génnee ci réseaux sociaux naan damay seet wala damay ñaan, bu ko kenn weddi. Seydina Mouhamed laa la waatal te dina am. Dafa am xale yi loo xam ne dafa nekk ci ñoom di leen manipuler, di leen defloo ak di leen jëfloo. Te li nekk ci ñoom di leen defloo, di leen jëfloo, ay seytaane lañ, dañu possédé loo xam ne moo leen di defloo, di leen jëfloo. Te loolu ñu leen di jëfloo tey, dañuy dem ba nga xam ne après dañ koy réccu. Nit a ngi nekk ci internet bi di saaga, di xuloo, du xeex. Boo tëddee guddi réccu ko, boo xëyee tamit ñu possédé la waat, nga duggaat nekkaat ci loolu. Dama ko yàgg a wax na nit ñi di maytu fu ñuy mënta toll ci àdduna. Gis nga tey saaga yi nekk ci réew mii, ba xam nga décision bi nga xam ne la ci yoon di jël. Ku nekk ci Europe di ndaataa talax toog di saaga ay ndeyu jàmbur, saaga ay jëkkëru jàmbur, saaga ay yaayu jàmbur ak ay papa jàmbur. Mais sa ndey, boo fi amee ndey ñu téye ko, ah nga ñëw. Ñu téye ko kaso niñ daan def bandi dealer yi, nga xam ne boo dawee ñu téye sa yaay. Noonu nag la Sénégal di mujjee. Saagakat bu nekk international toog di saaga nit ñi, ñu téye sa ndey indi.
Biñ ko defee léegi mu dakk de.
Baa ñu téye sa baay indi.
Bis biñ ko defee léegi mu takk.
Soo fi amee jabar ñu téye ko. Soo fi amee mag wala rakk ñu téye ko. Boobaa dinañ bàyyi li nga xam ne mooy saaga yi. Suñu ko defee day jeex te ça cesse une bonne fois pour toutes. Saaga yii ñuy jël di ko yabal nit ñi, mooy li ma la wax, dañoo dem ba nga xam ne dañoo jeexal. Wax naa ko de, nee naa la lañ sampoon fii Sénégal, réseau franc-maçonnerie yi ya ñu fa sampoon, teg ko, samp ko, yaakaaroon nañ moo tax mosuñoo bëgg ci àdduna Ousmane Sonko dugg pale, ndax boobaa danañ feeñ te dañu weeru. Loolu nag moom lañ jàpp dugalal xale yi. Nee naa la Adji Sarr dafa am duñ koy dugalal. Te wax naa la ko, mooy ci lobby franc-maçonnerie bu ñu nekk, ndax dañoo yaakaaroon ne képp ku bokkul ci lobby franc-maçonnerie doo mës a fallu ci réew doon président.
Dëgg la.
Yàlla weddi. Ousmane Sonko laalewul ak lobby, laalewul ak franc-maçon, laalewul dara, te Yàlla suñu borom fal na ko. Dégg naa sax ñu naan duñu dem France ak duñu dem fii ak duñu dem fële. Lu ñu ñor mooy ñu taxaw sauver Sénégal. Lu ñu ñor mooy ñu defar Sénégal. Dégg nga, parce que boo xoolee alal ju bëri jiñ fi sàcc yëpp, bu ñu la nee tey ñi bëggoon nañ Sénégal, est-ce que dañ ko gëm, Abdou Khoudia?
Déedéet.
Bëgguñu Sénégal, seen intérêt personnel la ñuy def. Te fii neewoon naa leen réseau yi daanu na. Newoon naa leen lépp loo xam ne lan lañ toog di def, di ko yebalal ay nit wala di jël ay nit di leen baare, jël ay Ousmane Sonko di leen baare, ne di leen jiñ ay salafiste, di leen jiñ ay mbir yépp, ne woon naa leen dañuy daanu. Ousmane Sonko, nee naa leen képp ku ko song, baatin bi dafa bëri doole. Nee naa la sëriñ si internet bi yëpp naan maay ñaanal Ousmane Sonko, wala maay sangu Ousmane Sonko, maay jox Ousmane Sonko, maay sëriñu Ousmane Sonko, c'est dara du ci dëgg. Ousmane Sonko raw xaanam moo ko téel boppam ba pare. Yàlla suñu borom moo xam ne lii depuis 1960 ba tey génn ñu ci loxo franc-maçonnerie yi. Depuis 1960 ba tey ñi ngi ci loxo lobby yi. Sénégal mënut a am lu gën ñu jaay suñuy richesse, samp fi ay cellule franc-maçonnerie. Abdou Khoudia, mën naa laa wax ba wax la fi ñu samp cellule yépp. Barke Seydina Mouhamed, da ngaa fàtte loxo ba génnoon musée civilisation noire ba Youssou Ndour di tëgg.
Tout à fait, ouais.
Mais xam naa kër franc-maçon yi de. Kër lobby yi, fi lobby yi dëkk, c'est l'infrarouge. Je suis en rouge tey aujourd'hui. C'est l'infrarouge qui détecte tout ce qui est les mauvais esprits. Yàlla suñu borom moo ma ko defal, boole maak ay rawxaanu kilifa, ay rawxaanu jullit piir yoo xam ne ñu ay détecteur ñuy détecté. Nañu maytu Ousmane Sonko, maytu nguur gii.
Te xale yii nañu uti ji seen yaram kaaraange, te xam ne tey ñi ngi def loo xam ne ëllëg dañ koy rëccu. Mu jëm na bu daas du baax de. Xam nga waxoon naa la, nee naa la am na ñu ko fay, waaye toogal di seetaan gaaru dof du teer de.
D'accord.
Te fu muy teeree du neex ay mbokkam. Man gis naa sax ci réseaux sociaux yi tey ñu naan jëlee nañu yaayam, jëlee nañu yaayam, mais fa lañ jëm. Dama koy lancer appel.
Loolu boo amee Ok, noo ko jàngatee bu fekkee comme ni nga koy wax ni képp ku nekk bitim réew du saaga, ñu jël sa yaay tee ko, boobaa di nga ñëw wala nga xool ni ngay def ba arrêté saaga yi?
Boo fi amee jabar ñu jëli ko. Soo fi amee yaay ñu jëli ko. Xam nga tey saaga, Abdou Khoudia, nit mën naa saaga ci propre li nga xam ne tey mu neex ko, mu jël décision, xam ne kat sama réew ni muy àndee nag d'accord ma ci, nga kaas wax lu la neex.
Wax lu la neex.
Mais saaga boo xam ne ay nit ñoo xam ne tey dañu fi nekkoon ba réew mi détesté leen, dañu fa nekkoon ba réew mi ne bëggatuñ leen, ñu dàq leen, dàq leen réew mi, ñu génn dem seen yoon, ñu ëlbatikuwaat di yàq, jël ay nit.
Jël ay nit.
Di former ay insulteur, di former ay saagakat, teg leen, di yëkkati alal di leen ko fay. Xam nga ne Adamo mii li mu wax nii lu leer nañ.
Audio yi daa am ay saaga, mais nee na sax ki nga xam ne mooy Nabou Dash ak Cheikh Yérim Seck dañuy sëy ñoom ñaar, takk suuf lañ def, dafa am ay saaga moo tax mu ñu ko téye. Kon day firndeel que ni lii Adamo di wax mënuñoo njort que ni moo am, parce que Cheikh Yérim da leen di fay. Ñuy
Li Adamo di wax lu leer naññ la, te nee naa la dana am yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne Génn dafa bari de, te bari na ay saagakat yoo xam ne lu ci nekk.
war a génn.
Xam nga gisoon nañ ci Awus Kiti mi daan saaga, ñu jékki-jékki gis président Macky Sall taxaw waxante moom en tant que président ak honneur bi nga am, ngay taxaw di photo ak saagakat, nga taxaw di nekk ak saagakat.
Tout à fait.
Kooku loolu yow ban jàngat nga ci mën a am? Xale yi ni ñu maytu yii ñu leen def nii yëpp, dafa am loo xam ne dañ leen koy dugalal, dafa am leen loo xam ne alal la. Te nee naa la képp ku ñuy jóg pour yabalal la mission, am na lu ñu lay defal, am na lu ñu lay dugalal loo xam ne dañ leen a manipuler. Te manipulation boobu li fi jógee nag mooy nguur gi fi jógee ñooy teg, Abdou Khoudia, li nga xam ne ay manipulation la, di yabal ay nit pour ci nguur gi. Xam nga waxoon naa la am na ay liggéey yoo xam ne dañ ko defoon ci Sénégal, ci 14 régions yoo xam ne dañ ko defoon ci ay paires de chaussures.
Tout à fait.
Ñi may saraxeloo carax xam nañ ko, dallu carax, képp foo gis fuñ ko suulee def ko liggéey yoo xam ne ak ay xaatim loo xam ne pour réew mi du dem, day tagga témbe.
Du dem fenn.
Waaw, waxoon naa la ay liggéey yoo xam ne duñ ci def. Ne woon naa la liggéey yo toj na. Ne woon naa la président Diomaye jàppoon nañ ko ci gàllaaj. Ne woon naa la président Diomaye dañ ko jàppoon, dafa ñàkkoon kaaraange, parce que boo xoolee dafa génnoon kaso rek daal di falu.
Dem. Tout à fait.
Gis ngeen tig yi mu daan def, mooy maanaam yi leen daan def ak la nekkoon ci palais ba. Nee naa la ba ci suuf, ba ca côté Anse Bernard ba, am na lu fa nekkoon loo xam ne, parce que dafa toll foo xam ne boo xoolee ñi fi jaar ñëpp dañoo laale ci lobby yi, dañu yaakaar ne ku nekkul lobby doo gouverner. Waaw, waxoon naa la yooyu yëpp. Nee naa la président Diomaye guddi ñu toll yaram a gën a saf, gën a neex, defar na yaramam ci côté kaaraange. Wax naa la ko bu baax a baax. Nee naa la nit a ngi pexeel nit ci saa su nekk, fekk am na la Yàlla suñu borom lu mu def ci moom.
Dëgg la.
Waaw, te lii nag Ousmane Sonko lii ñu jox ko réew mi nii, Yàlla suñu borom moo ko defoon, destin la. Yàlla suñu borom moo ko bindoon ci jëwam. Yàlla suñu borom moo ko def ko loo xam ne ay rawxaanu ilimaan, rawxaanu protection laa xam. Abdou Khoudia, toog nañ fi, ma ne la ay rawxaanu Ousmane Sonko ay aigle lañ, melukaanu aigle, picc.
Tout à fait, waaye yi nekk ci mbagg yi.
Ba ñu nekk ci mbagg yi, nee naa la ñoo koy protéger. Ñun vision la ñu am. Dañuy seet di gis lépp lu ñu wax ci réew mi, nit ñi dañ koy teg suñu bët. Ousmane Sonko jógee fi dem fa Matam, Ousmane Sonko sax picc yi ko wër dañ koo jaaxal, dañ ko jaaxal. Alerte amoon na ay nit ñoo xam ne dañu taxawoon bëggoon a dóor ay pistolet, ñu yebale loon ci moom saay-saay yi, waaye rawaan yi dañoo wàcc aigle yi, muy protection boo xam ne dafa taxaw ci moom. Macha Allah, muy def di dindi, te nee naa la xaatim du ko laal, lépp lu waay def ci moom. Nee naa la rawxaan, diggante rawxaan ak doomu aadama, Protection la.
Doomu aadama.
Rawxaan da lay protéger, day nekk sa garde rapproché ba lépp loo xam ne lu nit mën a ñëw di ko yónnee ci yow rek, yaakaar naa la da koy puus mu dem. Ñii nag soo xoolee ci seeni mbir, li ma lay wax ni bindal nga denc fii la état di mujjeeg moom, te képp ku yaakaar na yaa ngi saaga te raw nga, yaakaar naa ne raw a goo de.
D'accord, Nabou génn na confirmer li nga xamante ni nii ne moom ak Cheikh Yérim Seck sekkuñu dara, ay xarit lañ. Dafa mel ni day tontu li Adama wax que ni ñoom ñaar dañuy sëy. Loolu tamit ba jàngat nga ci am? Waaw.
Waaw, xam nga génn naan ay diw sekk naa ak moom wala sekkuma ak moom wala nangam nangam, nit ñi wax dëgg Yàlla dofuñu.
Te ñun yaakaar naa ne si Yàlla suñu borom moo ñu bind, jël xam-xam bii ñu am, voyance bi mu am, jëf ñu ko suñu bopp ci suñu amee 40 ans.
Ñu am,
Te 40 ans mooy âge bi Yàlla suñu borom di yable. Kon ñun ay missionnaire d'Allah lañ. Lii ñu am wàllum vision bi, yaakaar naa ne lépp lu ñu wax ci àdduna bi, wax ko ci réew mi, yaakaar naa ne nit ñi dañ ci teg seen tànk.
Dëgg la.
Maa fi njëkk a taxaw ne Pape Cheikh Diallo dafa feebar, dañ ko jàppoon ci gàllaaj.
Mu weddi ko.
Mu génn weddi ko. Fan la mujjee?
Wër plateau yi.
Waaw, fan la mujjee? Fii.
Feeling Dakar, waaw.
La mujjee toog avoué li ma ko wax ne dafa feebar. Ba mu fa waxee ci Nabou Leye, ñeneen ñeneen ñëpp wax nañu. Lan laa la waxoon ca deewu yaadoo ba? Lan laa la waxoon ca feebar ba? Ak yeneen ak yeneen révélation yi nga xam ne moom laay wax ci réew mi. Nee naa la li ma yor du ay caaxaan. Li ma toog du ay caaxaan. Kon lépp loo xam ne lu ñuy gis di ko wax ci réew mi, yaakaar naa ne lu wóor la, lu leer la, loo xam ne nit ñi dañ koy teg seen bët. Ndax li ñu àndal la, vision bi dañ ko am. Waaye nag Yàlla suñu borom boole ñoo ay rawaanu ilimaan. Yaakaar naa ne parler avec des esprits, c'est pas donné à n'importe qui. Ngay wax, jinne di wax, rawxaan di wax, ngay jëflante ñoom, Yàlla suñu borom moo ñu ko defal. Waaw. Loolu mu wax nag naan ay génn naa ak moom ak génnu ma ak moom, am na yoo xam ne du ay relation génn sax, du ma ci sori. Faj sa aajo la rek. Mooy ni ko xale yi di waxee, mos dem am na waaye mos toog am na. Waaw, mos dem am na waaye mos toog am na. Waaw. Loolu daal laa ci am lu ma ciy wax. Ñoom doon te gis nga lii ma la wax nii, xam nga waxoon naa la am na ñu koy fay, ñu génn lim ku sant Ndour, Adamo lim ku sant Ndour.
Waaw, Adamo.
Lim doomu Macky Sall.